Avant tout d'abord, maa ngi nuyu ñu nuy seetaan yëpp ci réew mi ak bitim réew, di nuyu particulièrement waa Tivaouane, di nuyu suñu sangu yi tedd yi nga xam ne ñoo fi tëdd, di ñaanal tamit ba tey Yàlla ci seen barke. Avant may sori ci wax ji, Yàlla noonu Yàlla defal jàmm ak tawféex. Mais li waraloon wax ji ma waxoon keroog moo waralaat tey suñu teewaay fii. Bokk na ci benn ci li ma cité woon ci wàllu transport bi, dem bi ak dikk bi, ci tolluwaay bi ak fi nga xamante ne ni fi la réew mi toll ak jàngoro bi di coronavirus. Ma xamle woon ci ndaw si ngeen àndaloon keroog, laaj ma ne ma ndaxam yéen chauffeurs yi Tivaouane yéenay def transport bi ci diggante Tivaouane Dakar wala diggante Dakar ak sous-région bi. Ma ne ko non, non, parce que bi nga xamante ni moom lañ dégg ne président yëkkati na dogal jëmale ko ci wàllum dem bi ak dikk bi, ñun chauffeurs yi Tivaouane ci lañ gaare suñuy oto. Depuis boobu ba tey amu ci kenn koo xam ne sax, ñenn ñi sax mën naa ne jëluñ seen oto sax dem marché ak seen kër. Waaw, ndax ànd ak njiitum réew mi ci li nga xam ne moom la yëkkati comme ay kàddu. Ma xamal ko ne ko ku la ne chauffeur moo koy def waxu la dëgg. Ñun li ñu gisal suñu bopp wala man li ma gisal sama bopp mooy alkaati yi, takku der yi ñooy sol seen i tenue, yor seen oto, yàpp ci ay client di def Dakar Saint-Louis wala ñuy def Dakar ak sous-région bi. Maa ko waxoon keroog, maa ko waxaat tey. Bi ma yeewoo le matin, war nañ ma téléphone ne ma police Tivaouane ñu ngi lay wër. J'ai dit bien, néew ma police moo ma wër ma gis ko de man, te ñëwuñu tamit sama kër, mais nee nañ ma ñu ngi lay wër. Peut-être ki ma ko wax wax na ko par ay rumeur wala mu wax ko par tiital ma wala moo xam lu mu ci jublu, mais ragaluma loolu man, parce que li ma ci jublu dama xam ne devoir citoyen la. Réew mi sax moo toll fu nga xamante ne nii kenn sañul dénoncer injustice, mais si c'était pas ça kon mën naan damay jaar ci digg mbir mi comme ni ma ko bëgg a waxee. Bu fekkonte ni aussi gis naa benn policier ci waa Tivaouane wala benn gendarme ci waa Tivaouane muy def transport irrégulier, nii ma taxawee fii nii ñëpp di ma dégg, nii laay taxawee fii wax ko jaar ci turam moom moo ma koy def. Yaa ngi dégg? Mais gisuma ko ci ñoom. Mais ci ñi ma ko gis tamit, bu ñu doonoon ñoo xam ne xam naa seen tur mbaa ma xam fan dëkk, dinaa jàpp ci loxo ànd ak yéen ba foofa ne leen kii la. Ma delluwaat ci li ma waxoon. Waaw, d'abord sant Yàlla la. Du ma wax sax artu, mais damay wax leeralaat lay doon rek ci ñoom, parce que damay yaakaar ne dañoo déggewul fi ma waxee. Comme li ñu dem si Yàlla si doon wax Alaaji Njaga Mbay, mu ne woy dafa am, woyantu am, woyandoo am. Noonu la demee ci wax. Wax am na, waxantu am, waxandoo am. Mais man yooyu yëpp sàkkuwuma ci benn. Bi ma ci sàkku mooy waxal askan bi, waxal Sénégal, waxal population bi. Parce que bu fekkee da nga ne transport irrégulier, yow bi dara xewul, amuñu feebar, amuñu dara, yow alkaati bi nga taxaw ci kaw tali bi nangu woo ko toléré transport irrégulier, nga jàpp ci chauffeur ne ko dama lay mise en fourrière ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yow tey nga dem ban ne ah chauffeur sépp gaare nan, benn chauffeur war gaynde dawatul, benn taxi dawatul, leneen ak leneen dawatul. Yow mi nga xam ne yaa waroon a wattu kaaraange gi, waroon na bañ lu ñaaw loolu noonu, nga ëlbatiku yow di ko def ndax coono. Damay yaakaar ne foofu ñàkk gëm Yàlla la. Moom laa delluwaat ba tey di ko wax. May sàkku ci ñoom ñooñu nga xam ne ñu ngi koy def, yaakaar ci seen tenue, nan xoolaat suñu borom ak li nga xam ne mooy di mën a fekk. Parce que yow nga ne homme de tenue laa, am naa possibilité dem Dakar jël client, dem Ndar te dara du ma ci fekk. Si dara du la ci fekk ci kaw tali bi, peut-être ndax ñi ngay romb xam nga leen wala xam nañ la, mais dara mën na la ci fekk parce que xamoo li nga yeb lu mu doon, xamoo li nga yóbbul sa askan lu mu doon. Loolu laa ci waxoon, loolu laa ci waxaat tey. May lancé wàlla appel ci président de la République Macky Sall, ñu koy nuyu di ko jaajëfal, di ko ñaan mu taxawuñu ñun ndawi Sénégal, parce que mën naa ne jom mënut a weesu sa pays amul liggéey, yow ngay créer sa bopp ay emploi, lu ci mel ni Jakarta, lu ci mel ni saret, lu ci mel ni voiture, lu ci mel ni war gaynde bi nga xam ne am na fi. Waaw, war gaynde ça veut dire mooy li ñuy def ñun, yor suñu Dacia wala ñu yor suñu benn 308 posé wala ñu yor suñu marque oto bu mu munti doon, teg ko ci tali bi, préféré di yóbbu clients yi Dakar Tivaouane, teg leen tam ci ay bonnes conditions. Waaw, mën na ne ay voitures climatisées, nga jaar péage tout droit. Waaw, ñun ñu koy def circuit bi, circuit bi lañ tuddee war gaynde. Sa kaso leer na ci bi nga yebee ba dem, sa leneen ak leneen ak leneen xaj na ci. Moo waral ñun ñu jël initiative wala ñu jël gis-gis daal koy tuddee war gaynde. Waaw, noonu la demee. May ñaan président de la République nanu ci taxaw, parce que ñun mënuñoo mbëkk jël ci gaal yi dem ñu nuy jàpp yi delloo si, mënuñu sàcc, mënuñu dëkk di jaay drogue, di dàkkanteeg policiers yi ci àll bi. Liñ ci bëgg mooy mu jàppale ñu ci, légaliser ñu ko, suñu oto yi am ay papiers yu normal, ñu liggéey mën a dimbale suñu bopp ak suñuy waajur. Loolu laa doon ñaan, te képp ku nga xamante ne autorité nga, nga dégg wax bii nii nga mën ci jàpp, fexe cee jàpp mu am. Parce que ndaw ci réew bu fekkente ni jël na yoonu liggéey, yaakaar naa mag mi ko jiite bu dee mag mu dëggu la mbaa mu jub, daf ko cee war a fekk si jàppale ko. Loolu rek laa ne woon dinaa ko dolliwaat. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.